Loo xew démb, ñàkk preuve boobu ba Sénégal yëpp gis ko. Ñu dem nag ba démb ci ñi seede ñëpp ñëpp ñëpp, nga xam ne mat nañu juróom ak lu tegu, ñu dem andi benn seede boo xam ne kenn gisu ko bi ñuy dem gendarmerie, kenn gisu ko bi ñuy dem juge d'instruction, kenn gisu ko ba démb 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 ñu dem laqarti ab témoin boo xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee. Waaye juge d'instruction xam na ni bi muy def instruction ba di ci bind ba di ma xas man ak di ma saaga, te Yàlla xam na ni gënuma ci bépp fànn nag, ndax li mu def xam nañ fi li ko def loo. Te liggéey naa ba jóge fi ma doon liggéey, kenn mësul xalaat man ñu mën maa imposer ab décision ak lu ko mën a lal ci suuf. Moo tax démb fi mu toog war naa am gàcce, Sénégal yi war nañoo am gàcce ci li mu liggéey. Noonu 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 ba nii ñu programmé. Mbokk yi, xool leen ci 2 weer yi ñaata ñaata yoon la ñu woo Ousmane Sonko ci justice ci lu tegul ci yoon. Ñu xam ni procureur moom mooy programmé, te procureur mooy Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall mooy Macky Sall. Ñu ne nag citoyen du négocier ay conditions yu mu demee. Man négocier wu ma conditions yu ma demee justice, dama négocier wul dara. Dama ne liñ ma bëgg a teg su dee du yoon du ma ko def. Man négocier wu ma de, ndax doo nekk ci dëgg ba pare di négocier. Niñ ma bëgg a di tëj sama koñ, di terroriser sama njaboot, di toj samay oto, di ma gaañ, fileeg looloo ngi fi, du ma dem uyu ji. Kooku du négociation. Donte nag am na ay kilifa yoo xam ne ci kilifa justice la lañu bokk, ñoo dem ba naqarlu ànd ak ñun ni li ñu doon def du yoon. Ñoom ñoo dem jël seen initiative, woo leen ne leen il faut que état bi respecte liberté Ousmane Sonko en tant que citoyen, mun a dem di ñëw saa ñu koy teg li ñu koy teg. Ñoom nag ñu jàpp ni man maa doon négocier. Man négocier wu ma de. Man li ma nekk dama koo gëm, nekk ci dëgg. Ku ma ëpp doole di ma soo may rey di ma rey ci dëgg, waaye négocier wu ma. Kon ni ñu ko programmé ci fan yi yépp, procès sur procès, bu la ci gën a ñàkk solo nga ne bii la, te lépp ngeen xam lan mooy jubluwaay bi. Ñu ne woon donc gàcce gi am démb, ay nit yoo xam ne 2 at ñu ne yor nañu ay preuve yoo xam ne bis buñ ko génnee àdduna tukki. Defe naa keroog rek bi may mujjee wax, nee naa leen ku ànd ak Ousmane Sonko boo tëddee demal nelaw ba yandoor, ndax lu toll ni tarfata ayn ci preuve amuñu ko. Ndax lu am mooy am preuve, waaye lu amut mënul am preuve. Mbokki Sénégal, ndax yaakaar ngeen ni man Ousmane Sonko rafle naa ci jigéen ba naan maa ngi dem di siif jigéen? Loolu mun na dugg ci xelu kenn ci waa Sénégal. Di ko def nag, di ko defaat, di ko defaat ci bërëb boo xam ne mën nañ ma faa jàpp. Loolu xel mën na koo nangu. Xanaa su ma demoon bay siif sax, duma dem seet lu niroog dàngin gu AVC ma naan moom laay siif. Wax dëgg Yàlla, ñàkkuma choix. Man Yàlla xam na ni su doon lool rek laa soxla, jigéen rek laa soxla, bëri na foo xam ne bu ma fa xoolee tàllal loxo ne soxna laa bëgg, ñu may ma tout de suite. Kon ban rafle laa war a am ba di lambar lambari naan maa ngi siif ay xale yu jigéen? Amul benn jote boo xam ne am na sama digganteeg xale bi. Waaye ay nit jël nañ ko, ñépp xam ko, xam ni Mamour Diallo moo sumboon mbir mi, ànd ceeg maître Gabisso. Loolu ñépp xam nañ ko. Moom ci boppam wax na ko ci ay audio. Fan la juge bi teg audio yooyu démb? Li tax tegu ko, ñépp dégluwaat ko. Lu dul laaj ne ko ndax audio yi nangu nga ko, mu ne ko waaw, nangu naa ko, maa ko wax, waaye dama doon kaf. Koo xam ne nee nga dangaa ëmb depuis 3 at wala 2 at ak genn wàll, wasinoo, ñu ne li tax nga wax ko, dama doon kaf, dama doon naxeete. Nga dellu si ni yor naa ay preuve yu dul jeex, mi ngi fii sama téléphone.